Diggante Bamba Cissé ak annonce bi mu annoncé ni dinañ porter plainte kii di Madiambal Diagne, dañuy daal di jublu tamit ci Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté moom daal dinay dénoncé, nee na une terreur judiciaire organisée par Sonko. Daal di yëkkatiwaat, nee na après la série de violentes purges contre les forces de défense et de sécurité, les autorités administratives et judiciaires qui ont contribué à la défaite de l'insurrection meurtrière et destructrice. Kàddu yooyu la yëkkati. Nee na nag temps bii ñu nekk nii, acharnement judiciaire la ñuy def contre Madiambal Diagne, te dañuy tester tamit loyauté des magistrats du projet. Moom Moustapha Diakhaté, kàddu yooyu la yëkkati. Nee na dañuy tester loyauté des magistrats du projet. Moom jàpp na ni daal magistrats yu bees yi ñu fal, xëy na moom la ñuy tester seen loyauté, te ay magistrats yu projet bi la.
Xam nga naafeq yëpp instant bii nii dañaa sangu ba set, toog fas yéenee layal loo xamante ne nii du jàll. Parce que li dul jàll kenn mënu kaa layal. Ab tooñ kenn mënu kaa layal ba mu jàll. Yàlla dafa dogal nag Sénégal fii dafa bëri ay naafeq yu am ay supporters. Naafeq yu bari dañaa am ay supporters. Mais Moustapha Diakhaté, c'est un homme politique qui parle. Man dama ko bëgg ci posture bi nga xamante ne moom la taxawee. Père Moustapha Diakhaté du ragal, gaynde la ci li mu doon, te lu mu mën lay def, muy politique lay def. Ma apprécier ko ci lool ci li muy def, parce que mbubbu politicien la sol. Xam nga nit ki loo làmboo da nga koy ñeme. Boo demee ba làmboo ne politicien nga, li ngay def da nga koy ñeme, te moom lii muy def da kaa ñeme. Waaw, dafa joxe xalaatam. Njortu na ni chamboulement bi nga xamante ne moom moo am ci magistrature bi, chamboulement boobu ci am tey, dañu indi seeni ay magistrat ñoo xamante ne ñoom ñoo leen xeexal projet bi, ñu bëgg ko tester xëy na ci kaw kii di Madiambal Diagne. Mais ay waxi naa feq la, test du ci am. Ñun ñëpp fii en 2021 daf ñu fi fekkoon ñuy jooy acharnement bi nga xamante ne moom moo am ci kaw justice bi, justice bu ñu instrumentalisé jëmale ko ci kaw benn doomu aadama, jëmale ko ci kaw benn chef de parti muy Ousmane Sonko ak ay ndaw ñoo xamante ne ñoom la àndaloon. Sànq ñoo ngi wax waxu li nga xamante ne nii moom moo di presse bi. Mais Biliya ba ñuy jël Pape Alé Niang di ko xañ ay àqam ak ay yelleefam, di ko dugal ci kaso bi, boobu fii la ñu fekk xëyuñu def fi journée sans presse. Ba ñuy jël Absa Anne, une femme boo xamante ne elle est vulnérable, ñu koy dóor ci fourgonnette police, fii la ñu fekk xëyuñu def fi journée sans presse. Ba ñuy jël Maty Sarr Niang di ko wax ne ko bokkuloo ci corporation bi, fii la ñu fekk. Ba ñuy jël Serigne Saliou Gueye di ko wax ne ko bokkuloo ci corporation bi, fii la ñu fekk. Gis nga nit doo nekk naafeq, naafeq baaxul. Mënuloo ne ñii bu ñu defee lii dama leen di seetaan. Tey yow presse boobu ñu laal say poos, nga génn victimiser wu, daal di yuuxu, pare daat ne na ma ñëpp faral. Ay fen kenn du ci faral nit, ñu baal ma ci kàddu gi, kenn du ci faral nit. Presse bi nañu gën a suudewu, ànd doon benn. Gis nga ba ñuy yuuxu première yuuxu bi, dama ne lii bu ñu ko xeexul, bu ñu ko xeexul, ça sera trop facile mu nekk porte d'entrée boo xamante ne kuy dugg ci presse bi fii ngay duggee. Tey wax ji ñëw na, nit ki dafa bàyyi ba ñu laal ay poosam, redressement fiscal loo xamante ne yaa ko yoreel état du Sénégal, nga soog a yuuxu, nga soog a yuuxu ci li nga yuuxu ci lan la ci ñëw leen ñu def journée sans presse. Muy benn. Beneen bi fi may dugg see mooy Moustapha Diakhaté, bu mu jàpp ni justice dañu ko jël mu teg toog fi à la solde de quelqu'un, parce que ñun ñëpp dañ doon yàgg di kalaame justice bi ne na ci président génnee loxoom, na ci membre gouvernement bi génnee seen loxo, justice bi nekk justice boo xamante ne dafay tëddee njaaxaandaay, indépendante. Xam nga nag nit koo xamante ne dangaa tàmm mig mag, lu jug da ngay foog ne ci mig mag googu noonu ca lay daal di dox. Justice bi ñoo yàggoon a sàkku changement am ci, changement am na ci. Plainte ñëw na, dal na ci kaw ki nga xamante ne nii moom moo di Madiambal Diagne, na dem wuy ji. Su fekkente ne àqam ak yelleefam dañu kaa salfaañe, su boobaa ñu soog a crier. Mais bu ñu yuuxoogum ci loo xamante ne bal tàkkul sagar xeeñul. Moom Moustapha Diakhaté, position bi mu taxawee nag dama ko koy nangul, parce que c'est un politicien qui parle, te ñun ñëpp ñun ñoo sàkku kani justice bi na tëddee njaaxaanaay. Gis nga magistrat yu bees yi ñëw, juge yu bees yi ñëw, bis bu ñu àttewul lu dul dëgg, fii la ñuy toog toogaat yuuxuwaatee ko fi, waxaatee ko fi, joxoñ leen baaraamu tuuma, parce que deux types de sénégalais amul, benn type de sénégalais moo am.
Te dëgg la ñuy àtte, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ku ko ci deful, ñu rëq sa ndigg. Te ku ko ci deful, ñu toogaat fii daal di koy dénoncer, parce que kenn sexaluñu tàngal. Dañaa fees dell ak dignité way deng nag fëkk yóbbul nit. Dama ni wax ji dañ koy solal tubéy, jox ko seize mu toog, mooy li gën. Du ñu xaar fii Sénégal justice boo xamante ne dafay dawee à deux vitesses. Justice su jàppal ma diw mu jàppal la, waxal ma diw ma. Su doon loolu la ba léegi am na ñoo xamante ne doo suñu toogati ci plateau yi wax. Mais kenn ku ci nekk dañ la may li nga xamante ne ni moom moo di sa liberté d'expression, nga xam fi nga ko war a yemale, tee ko fa di ko fa yemale, te loolu mooy li dëgg. Moustapha Diakhaté nag na yuuxu, am na ci droit, mais nañu xaar tamit justice bi lan lay àtte su boobaa. Su fekkente ni nit koo xamante ni tooñul, ñu yëkkati ab toor teg ko ci kawam, su boobaa fii lañuy toogaatee yuuxuwaatee ko fi, waxee ko fi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Ci magistrat yooyu nga wax, nan nga gisee parquet de Dakar, Ibrahima Ndoye mi ñu tànn mu nekk léegi le procureur de la République, wutu Abdou Karim Diop? Te ñoo ngi gis fan yee rek ñoo ngi wax dajale nañ dossier yi nga xamante ne moo nekkoon Cour de compte, IGE, OFNAC, war koo teg ci table bi, mais duñ ko jox Abdou Karim Diop, successeur am lañ koy jox. Léegi nag successeur am bi mi ngi tudd Ibrahima Ndoye. Est-ce que Ibrahima Ndoye amul liggéey bu diis?
Am na liggéey bu diis, am na liggéey bu diis bu koy xaar, parce que dossier yi bu fekkente ni pare na, Pape Alé Niang moo njëkk a posé woon la question, daal di ne lu tolloog six rapports yu OFNAC pare na, lan la ci procureur di xaar? Ba mu ci posé question, gouvernement bi répondre ko ci, parce que ñu ngi xamoon ne ci changement la ñu jëm ci magistrature bi. Changement yooyu noonu, dossier mënuñu leen ko woon a jox, parce que yow Bilia du ma xam ne yow fii un mois deseetu la ci ma yëkkati dossier di la ko confier. Su boobaa dossier boobu du dem du dikk, dafay tardé. Kon donc ñu teg dossier, def changement ba pare, kii ñëw ñu yëkkati dossier teg ko ci loxoom. Su boobaa mu daal di ciy amal ay enquête, jël dossier, woolu ñi mu war a woolu, déglu leen, ubbi ay enquête ci ñoom. Gis nga, nañ def attention, parce que nit ki ñu ne la épinglé nañ la rek, ça ne veut pas dire que ni tu es coupable. Épinglé nañ la, procureur woolu na la, ñëwal ak say preuve, ñëwal ñu dem enquête. Bu fekkente ni enquête boobu noonu daf laa setal ba nga daal di set wecc, yow bu la neexee pendant ce temps mën nga porter waat plainte, am nga ci plein de droit. Mais su fekkente ni nag tey jii nii dossier yooyu ñu lay toppee, yow setuloo ci, da nga cee takk, yoon dafay daal di def liggéeyam. Man gëm naa ni Ibrahima Diop mi moom moo ëpp liggéey ci képp koo xamante ni ab procureur nga, ndaxte dossier yi mu fi fekk doon na ay dossiers yi diis, te boo ci deful attention ñu daan ne dossier bi dakaa jël, dakaa politiqué, te nekkul ay dossier politique. Dañ fee gis nit ñoo xamante ni dañu sàcc ay milliards u Sénégal, tëdd ci di ci nelaw, pare daal ne bu leen ma kenn tudd, ay sàcc yoo xamante ni dañaa am ay avocat yu leen di layal. Moo am Sénégal.
Jàppoo ne Maham Diallo, Tambacounda bañ koy yóbbu, sanction la wala?
Mérité na ko. Maham Diallo mérité na Tambacounda, parce que dafa jël ay doomu jàmbur yu set wecc, ay gor yu set wecc, tëj leen ci kaso bi te defuñu waxuñu. Mu doon ñoo xamante ne nii ñuñ ci xam, ñuñ ci mën a lim, moom ak juge Mamadou Seck, deuxième cabinet. Kooku soo nee salaamaaleykum, xam nga ni mandat de dépôt nga jëm. Nañ leen yóbbu fu raw ginnaaw Tamba.
Ñaa ñëpp Tamba lañ leen yóbbu.
parce Que Kédougou sax laa bëggoon ñu dem fa, wala ba Kidira Fongo.